Li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar talaata ji ak ngoog dañ koy dooree ak faatub benn sàmmkat bu nga xamante ni mi ngi wekki turu Ousseynou Ka, dëkk ci diwaanu Linguère, ca village bu ngi naan Ngollo. Moom daal askan waa yeewu suba del fekk mu daal di pendre bu am ci suufu benn garab. Mbir mi nag mi ngi am ci fan yi ñu wees daal nag waxtu si rek suba, benn cousin am moo daal di nag gis la nga xamante ni nag moo di ab néewam di lang ci ab garab. Noonee sax lañ daal di woowee élément wu gendarmerie nag bu yang-yang. Itam nag gannaaw saa bu ñëwee nag ànd ak ka nga xamante ni moom moo di infirmier chef de poste bu gox boobu itam nag ñoom daal gannaaw constat yooyee la élément wu sapeur pompier nag daal di ñëw yóbbu ab néewam nag ca morgue bu centre de santé boobee. Ne luñ ci mën a jàpp daal nag ay mbokkam ànd ak tiis ak nakar waa daal andi ay leeral ci situation boobee, ndax ñoom daal li ñu xam ne rek moom moo di seen mbokk moomee daal daanaka ab diire ngi nii dafa àndoon ak feebaru xel, tax itam daal nag ñoom bettu leen benn yoon situation bi nga xam ne nag tey jii nii moom moo daal di am. Moom daal jamono bi nag ibbi nañ saa ab l'enquête nag ngir xool dëgg-dëgg ba xam daal loolee moo ko yóbbu wala itam nag dafa am loxos ci ginnaaw. Mbokk yi, beneen itam nag mbir bu laxasu daal moo di nag mbirum viol bu nga xamante nag jamono bii ñi ngi koy waxtaanee foofee ne ci diwaanu Kaffrine ci benn bërëbu jàngukaay ñeel daal coowal benn ndongo lu nga xamante ni dafa doon jàng nag ci ab l'école daal neeñ sax kookee daal ka koy itam jox xam-xam kooku nag neeñ saa moo koy dem nag daal di ëmbal ba dem tax saa ab plainte daal di ciy juddu. Moom nag mi nga xamante ni nag moom moo di jàngalekat boobu daal neeñ saa itam daal nag mbir mi jotoon nañ ko yóbbu ci itam kanamu yoon saa, waaye dañ ko jot a bàyyi. Donte nag loolu yëpp am na daal nag ay waajuram neen sax déposé nañu ab plainte nag gannaaw bi nga xamante ni demoon nañu ci ki nga xamante ni moom moo di gynécologue bi nag mu fi ne leen nag ñoom seen doom yegg nañ ci kaw boobu daal di nag wan la toll ci 6 weer. La jaaxal nag waajuru ndongo looy daal nag moo daal gannaaw ba nga xamante nag plainte bi jinu daal moom mi nga xamante ni lañ jàpp daal moo daal di nag àgg seen kanamam doom daal kookee ne dañ ko daal di bàyyiwaat, ndax itam saa neen daal kookee ne li mu xam ne rek moo daal seen doom jooju daal bëri woon na loolu ay partenaires yu du moom ci itam nag gox goxaat boobee ne di Kaffrine. Mbokk yi, beneen itam nag mbir wu doy waar wa nga xamante ni daal nay xew foofee ne ci itam nag diggante Pikine ak li ko wër daal ñeel nag benn xale bu góor bu nga xamante ni nag daal moom nee nañ sax liggéeyam moo nekkoon yor ab saret di dawal. Moom daal lañ nag itam fekk daal muy yegg ci kaw benn soxna su nga xamante ne nag toll na ci sax 40 at, waaye kookee daal dafa dem nag xawoon am daal jàngoro yi itam xel. Loolu nag moo daal di am ci li nga xamante ne nag moom moo di situation boobee tax itam daal nañ sax waxtu fajar nag la magu soxna sose nag doon dem di julli jàkk daal fekk nag xale bu góor bi daal ci kaw ka nga xamante ni moom moo di soxna sose ne yu xooy itam nag sax moom moo daal di alerté nag ña nga xamante ni ñoo dëkkandoo yi nag fekk ci moom sax ay paquet nag préservatif yi nga xam ne nag daf ko daal di yoroon. Loolu nag tax sax itam daal nag moom waa ji mënta woon rëcc benn yoon ba itam sax li ñu ko jëlee yóbbu ko fële nga xamante ni nag moom moo di ca commissariat. Gannaaw itam nag l'enquête ba nga xamante itam nag ñoo ngi ci nekkoon daal ba mu daal di buur daal neen sax ci noonu nag lañ ko daal di yóbbee fële nga xamante ni moom moo di ca tribunal bu Pikine Guédiawaye. Moom daal liñ koy itam nag toppee daal itam nag moo di sàkku daal ab soxna soo xam ne nag kookee sax dafa am itam nag jafe-jafey xel. Jamono bii nag ñuy wax yéen daal moom waa ji daal neen sax daal lañ koy placé sous mandat de dépôt. Mbokk yi, ab itam nag baykat bu nga xamante ni daal neen sax mu ngi toll ci 20 at itam daal nag neen daal moom lañ daal di teg loxo gannaaw ay itam nag renseignement yu bëree bëri yu nga xamante ne itam daal nag ñoom ñii di takk der yu nga xamante ni nag ñoo nekk foofee nekk ci diwaanu Ndaamtu ñu nga doon amal. Moom daal xale bu góor we itam daal nag neen nag jamono bi li ñu ko jàppee rek moom moo daal mbirum jaay drogue, ndax daal itam nag neen sax ay kilogramme yu bëri bëri la ñu fekk ci moom, ndax itam sax loolee daal nekkoon na lu nga xamante nag moom mii mu ngi doon séddale nag ci gox goxaat yi nga xamante ni ñoo nekk ci diwaanu Ndaamtu. Li ci itam nag mujj rek moom daal bisum 20 fan ci weeru novembre atum 2025 bi ñu nekk daal waxtu itam nag séddale itam daal fi nag itam daal itam nag takk der yi daal koy toppee ba jàpp ko. Moom daal fekk moom nag la nga xamante ni moom moo di yàmbaa jooju ak itam sax ay jumtukaay yu nga xamante ni nag moom daf ko daal di yoroon. Gannaaw nag biñ ko jàppee nag leer na nañ ko nag am na sax ñeneen ñu nga xamante ni ñoom la doon itam nag liggéey noonu nag waa ñeneen jamono yi feeñaguñu, tax daal itam nag jamono bi daal dañ koo téye téewum néew nag ngir mën a jàpp ñeneen ñu nga xamante ni ñoom la ndekkaloon ci liggéey boobu. Yeneen mbokk yi, ci diwaanu itam nag Kafountine la ñuy jubali naka wax itam daal ci jiyee bi nga xamante ni moom foofu daal ñeel daal ab benn xale bu góor bu nga xamante ni nag neen sax moom daal ci géej gi la faatu nag ba itam nag ndox mi sax moo ko daal di génnee. Moom nag neen itam sax nag daanaka sax yaram bi dafa commencé woon soppeeku lool itam sax neen daal soriwul dara foofee ne nga xamante ne fa lañ ko fekk daal foofee lañ ko daal di nag itam nag denc. Loolu tamit delleeku ak la nga xamante ni jamono bi nag askan wa nga xamante ni ñu dëkk foofu daal am ci ab njàkkare, ndax daal bii itam nag mooy daal ñetteelu nit yu nga xamante ni nag ci anam bu doy waar la ñuy faatu ca diwaanu Kafountine ak li ko wër. Luñ ci itam nag mën a jàpp daal nag ñu bëri itam nag di jooy daal la nga xamante ni moom moo di insécurité bi nga xamante ni jamono bi fës na loolu ca diwaanu Kafountine ak li ko wër, tax sa daal.
Ñu tàllalaat loxo bu baax a baax kalifa yi nga xamante ni ñoo dëkk itam nag ci itam nag gox goxaat yooyu nag ngir sax ñu gën leen mën a dimbali. Mbokk yi, ñu itam rek daal di àddu itam nag ci beneen itam nag mbir, daa wax daal ci mbirum li nga xamante ni rek moom moo jëm ci mbirum politique, rawatina sax nag mbir mi nga xamante ne nag jamono bii ñu ngi koy waxtaane fépp, ñeel daal mbirum coalition Diomaye président ak itam nag transhumant yi. Kenn itam nag ku nga xamante nag àdduna ci daal moom moo di Omar Sow, itam nag nekkoon fi ministre conseiller. Moom daal nag itam daal li mu jàpp rek moom nag mbir mi daal leen andi rek moom moo di mbirum crise des valeurs. Jàpp itam daal nag moom mi nga xamante ni daal moo di Omar Sow d'accordul benn yoon nag ci ay nit yu nga xamante ni jamono bi ñu ngi génn ci itam nag opposition bi nag ngir dem fële nga xamante ni moom moo di foofee ne ci itam nag coalition Diomaye président. Moom daal nag li mu itam nag bëgg rek daal moom daal ñu bàyyi nag dem fële nga xamante ni nag moom moo di ci coalition Diomaye président, waaye nag taxaw tem nag ngir nag jàkkaarloo ak nga xamante ni moom moo di Pastef bu Ousmane Sonko. Daal kàddu yooyu nag daal di xam ne nag moom mi nga xamante ni moom moo di Omar Sow nekkoon fi conseiller foofee ne ci itam nag nguurub Macky Sall. Waaye itam daal nag mbokk yi, keneen sax ku nga xamante ne daal ne àdduna situation bi rek moom moo di Amadou Mbaye Dia, moom itam nag di ab député bu Pastef daal mooy nag daal dinay ŋàññi bu baax a baax situation bu coalition Diomaye président. Neen itam daal nag nañu bàyyi rek ki nga xamante ni nag moom moo di Mimi Touré nag mi nga xamante daal dañu jàpp nag tey jii nag lu jig njaag moom mooy njaag, ndax jàpp nañ daal am na sax yeneen ci ay nit yu nga xamante ni ñu ngi ci ginnaaw daal ñoom ñooy xamb taaliba itam sax tax nag ñu booloo nag daal di dem fële nga xamante ni nag moom moo di ca coalition Diomaye président. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bési. Mbokk yi, nees tuuti ñëw ak yéen ci faram fàcce ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di àndeek ñun saa su nekk rek ci seen fait divers du jour yi nga xamante ni dañ leen koy jukkil, faram fàcce leen ko ngir yéen itam ngeen am ci aperçu xam dëgg-dëgg ana lan moo daal di xew. Dañuy dem ak yéen ci diwaanu Linguère. Foofu nag ab jéye dafa daal di xew ñeel benn waaju nga xamante ni mi ngi wekki turu Ousseynou Ka, di ab sàmmkat tollu ci 38 at, di boroom kër, bàyyi ci ginnaaw soxna ak ay njaboot. Moom lañ daal di fekk mu faatu ci anam bu doy waar. Ni mu demee dànk dikkee. Waaye rek pour jox leen adresse daal, nee nañu mbir mi mi ngi xew ca village bu Ngolo. Ngolo nag nekk ci commune bu Kamb ci département bu Linguère. Foofu la mbir mi daal di xewee. Waaye tamit nag mu nekk benn surprise bu nga xamante ni daal dinay am bi nga xamante ni mbokk yi gis nañu lii di jéye boobee ne moom Ousseynou Ka di ab sàmmkat, waaye ñu xamoon ko loolu ci activité boobu, ndax nag loolu rek la xamoon, loolu rek moo nekkoon li nga xamante ni moom moo di principal activité am, yor jur di sàmm. Waaye tamit yoroon ab njaboot bu nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci ginnaawam ak soxnaam, mu toll ci 38 at. Moom daal nee nañu bisub samedi bi weesu, yemoo woon ak 22 ci weeru novembre atum 2025, ci lañ ko fekk mu daal di pendre boppam ci ab garab. Loolu nag xibaar yi li mu xam ne rek moo di mi ngi xew waxtuy 7 heures jàpp 8 heures. Xam nga nag yenn saay dëkk yooyu ñu bari dañuy teel a yeewu, rawatina saa nag ña nga xamante ni dañuy yor seen ay jur wëgg leen, soog leen a bàyyi ñu dem ci biir àll bi ngir dem nag daal di wuti luñ lekk ànd ak ay sàmmkat. Instant boobu nag samedi boobu yemoon ak 22 ci weeru novembre atum 2025, ci la daal am ñu nga xamante ni ñu ngi doon xëy, ci la ñu gis daal ab néewam di lang ci benn garab bu nga xamante ni daal soriwul dara village bi di Ngolo, nekk ca commune bu Kamb ca département bu Linguère. Waaye nag nee nañ sax moom mi nijaayam, maanaam daal nijaayam moo daal di gis la nga xamante ni moom moo di seen boobee ne. Xam nga yu mel noonu nag bu amee, yu xuy day bëri, njàkkare bi day bëri, xol bu jeex bi day bëri, ñii di jooy fii, ñii di yuxu fii. Waaye instant boobu nag ñu xam ni kii ñu jàkkaarloo yaramam di lang ci garab bi daal dinay faatu. Kon nag instant boobu lenn rek moom moo desoon, mu di woo élément wu gendarmerie, ndax xam nga zone boobu zone de compétence bu gendarmerie la. Ci nag lañu ñëwee itam nag amal la nga xamante ni moom moo di seen constat. Te sax bu ñu ñëwaatee itam ëmp ci xibaar yi, nee nañ daal gendarmerie Bu brigade bu Yang-Yang la. Ñoom nag biñ leen woowee itam nag ba ñu ñëw sur les lieux, yamuñu foofu itam nag, ñi ñu àndal rek ñoom ñoo di infirmier bu chef de poste de santé bu nga xamante ni moo dëkk ci village boobu di Ngolo. Ndax xam nga yenn saa yi sapeur pompier dafay sori foofu, tax daa itam nag il faut que ñu daal di woo ICP bi, maanaam infirmier chef de poste de santé bi nga xamante ni moom moo daal di ëmb lépp lu dem ci wàllum pàcc ci gox goxaat yooyee ne. Moom nag biñ leen woowee ñu ñëw, gendarmerie ñëw, ICP bi ñëw, ñu def constat ngir itam nag xool ba xam kii ba tey mi ngi ànd ak bakkanam déet. Waaye ñëpp sax xamoon nañu bi ñu ñëwee seen lii di maanaam ab néewam di lang ci la nga xam ne kat kii moom ñàkk na bakkanam. Ci noonu leen rek moo desoon, fexe ko wàccee, fexe ko defar ba mu jekk, waaye tamit fa fas yéene nag yóbbu néewam fële nga xamante ni moom moo di ca morgue bu centre de santé bu Daara. Nga xamante ni sax après nag la waa sapeur pompier daal di ñëw, gannaaw ba waa kër docteur defee la nga xamante ni moom moo di constat boobee ne. Mbokk yi nag nee naa leen sànq moom Ousseynou Ka moomu di ab sàmmkat bu nga xamante ni tolloon na ci 38 at. Xam nga yu mel ni yenn saa yi ñaari piste rek mooy am, soit dañ koy faat def lu nga xamante ni moo di effacer bépp piste nag ngir mën koo wekk foofu, wala soit nag moom ci boppam moom mooy daal di def loolu faat yemale fi ay fanam. Mais nag xam nga gendarmerie nag bu ñëwee itam nag dafa ibbi piste, amal ab l'enquête ngir ñu xool dëgg-dëgg lan moo daal di xew ci situation boobee ne. Ci noonu nag bu ñu defee enquête ba laaj ña nga xamante ni ñoom la daal di bokkal, nee nañ daal moom mii di Ousseynou Ka nga xam ni tey jii moom lañ daal di fekk nag ci garab googu mu daal di pendre ba am daal ak lu mënti am dafa amoon maanaam ay trouble mentaux, maanaam daal wérgu yaramu xelam daal dafa xawoon suuxe, maanaam daal dafa amoon tuuti daal feebaru xel, dafa xawoon tàqaliko ak sagoom. Loolu la ña nga xamante ni ñoom la dëkkal daal di wane, ndax neen daal maanaam depuis quelque temps nag mën na nekk semaine, mën na nekk weer, mën na nekk 2 weer, mën na nekk benn at, mën na nekk 2 at, waaye daal ak lu mënti am daal nemmeeku woon nañ ci moom mi nga xamante ni tey jii moo faatu di Ousseynou Ka, di ab itam sàmmkat bu nga xamante ni mu ngi toll ci 38 at. Moom daal ak lu mënti am daal xelam dafa xawoon am ay jafe-jafe, maanaam kon ni mu doon xalaatee ak li doomu adama di xalaatee kan bokkul. Loolu kon itam nemmeeku woon nañ ko un certain moment ci moom, waneen daal kon tey jii la nga xamante ni am na maanaam yeewu suba teel waxtu 7 heures gis ni kat moom mi daan nay pendre boppam. Kon mën nañu jàpp ne kat li mu def tey jii wérgu yaramu xelam moo ko yóbbee. Dafa jël ba buum daal di pendre boppam ci ab garab gu nga xamante ni daal soriwul dara foofu mu dëkkoon. Loolu nag daal dina nekk nag tey jii benn révélation bu nga xamante ni ci enquête bi takk der doon def nag loolee daal nañ koy xam. Mais xam nga itam nag yu mel nii bu amee daañu xool ba xam moom mii est-ce que amul kenn ak problème, est-ce que tey jii amul kenn koo xamante ni tey jii war na mën a jàppanteeg moom. Waaye lu mën a am daal li wóor ba wóor daal, donte nag mbir mi tey jii mu ngi ci loxo yoon, li ñu jàpp rek moo di moom mii di Ousseynou Ka daal ak lu mënti am dafa amoon trouble mentaux. Te loolu nag nee nañu daal ay fan a ngi nii wala ab diir a ngi nii ñu ngi ko doon nemmeeku ci moom, ndax sax comportement am ak nit ñi demoon na ba xaw a soppeeku tuuti. Kon daal tey jii benn thèse rek la ñu mën a jàpp moo di nañu xam ni que moom mii di Ousseynou Ka daal moom moo fi daal di yemale ay fanam. Waaw, moom moo fi daal di yemale ay fanam. Waaye daal tey jii faatu na, gendarmerie ñëw na andi fi itam nag la nga xamante ni moo di ab piste bu bees, fas yéene ibbi ab l'enquête laaj ña nga xamante ni ñoom la dëkkaloon ngir ñu xam dëgg-dëgg daal ana lan moo daal di xew ba ki nga xamante ni tey jii moom moo di Ousseynou Ka daal di fi yemale ay fanam. Ousseynou Ka faatu na, nijaayam moo découvrir la nga xamante ni moom moo di seen boobu, ndax 7 heures comme ni ma leen ko waxee heure boobu day fekk nag ñu bëri ci ñi nga xamante ni Dañoo yor seeni ay jur, heure boobu nag la ñuy profité daal di yeewu, daal di jox jur gi ñu naan bu ñuy naan, ngir nag ñu soog leen a bàyyi. Bu dee am na ay sàmmkat yu ñuy àndal nag, ñu soog a bàyyi jur yi daal di dem fële nga xamante ni moom moo di ci àll ba, daal di itam nag dem wëri ba ngoon ñu soog a ñëwaat. Waaye daal mbokk yi, ak lu mën a am daal, xam leen ni que mbir mi mu ngi ci loxo yoon. Kon daal Ousseynou Ka daal dinay faatu, ñu fekk ko mu daal di pendre boppam. Nijaayam moo daal di gis la nga xamante ni moo di néewam ba ni ñuy woowee gendarmerie. Mbir mi nag instant bi dossier la bu nga xamante ni mu ngi ci loxo yoon. Waaye daal lii lañ ci amagum ci ay élément ñeel nag ni situation bi demee. Wax na ne itam nag infirmier chef de poste bi nga xamante ni mbir mi am na, moom lañ daal di woo mu ñëw daal di amal lii di constat bi. Laataa tamit ña nga xamante ni ñoom ñoo di secouriste yi, maanaam waa sapeur pompier, daal di ñëw amaret la nga xamante ni nag moom moo di seenub liggéey, yóbbu la nga xamante ni nag moom moo di néewam ca morgue bu centre de santé bi nga xamante ni moom moo gënoon jege ci village bi nga xamante ni mi ngi ci département bu Linguère. Mbokk yi, fii la mbir mi tollagum. Am loolu nag ab nakar ci village boobu nga xamante ni nag ñoom bi ñu yëgee li ñoom itam daal lu leen métti dong la ñu am ci seen doom ji nga xamante ni daanaka nee na ñoom daal liggéey rek lañ ko xamee woon. Kon fii la enquête bi toll. Ousseynou Ka daal dina génne àdduna ci anam bu nga xamante ni tak neexul daraay mbokkam, waaye nii la ay atam maanaam daal di yemee fii. Ab corde lañ fekk daal mu takk ko ci baatam, yaram bi di lang ci suufu garab ba itam nag ñi takk dari ñëwee amal seen blanquette, néewam yóbbu nañ ko. Loolu mi nga am ci samedi passé mbokk yi. Ay mbokkam tamit daan nañ leen jébbal la nga xamante ni moom moo di seenub néew, waaye donte sax enquête bi mi ngi gën di wëy pour ñu xam dëgg-dëgg ana ban maanaam mbir moo ko daal di poussé ba tey jii nii mbir mi daal di am. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaante. Li moo nekkoon tey seen fait divers mbokk yi. Waaye nag mbokk yi, bala ñoo jeexal rek, ku ne xam na ni bis bu nekk rek dañuy ànd ak yéen ci li nga xamante ni moom moo di seen motivation du jour, ndax damay wax rek bis bu nekk rek itam nag ay nit di andi ay retour ci motivation yi nga xamante ni dañ koy joxe, ndax ni ma ko waxee bis bu nekk am na ñoo xamante ni xibaar yi moo leen intéressé, ñii tamit la nga xamante ni moo leen intéressé rek moom moo di mbirum fait divers yi. Waaye tamit sax am na ki ñeneen ñu nga xamante ni daal yenn saa yi dañuy bëgg a dégg nag ay kàddu yu nga xamante ni daf leen di jëriñ, gën leen dimbali, accompagner leen. Mbokk yi, niñ ko itam nag ànd ak yéen bis bu nekk rek ci la nga xamante ni moom moo di seen motivation du jour. Tey dañuy ñëw ak yéen ci benn citation bu am solo, daal di wax rek ci li nga xamante ni moom moo di mbiru dundee yaakaar. Ndax nag mbokk yi, dafa am benn boroom xam-xam bu ne: tout est possible à qui rêve, ose, travaille et n'abandonne jamais. Ceux qui ne font rien ne se trompent jamais. Vous ne pouvez pas être ce gamin qui reste figé en haut du toboggan en réfléchissant. Vous devez glisser. Je ne permets jamais, mu ne je ne perds jamais, soit je gagne, soit j'apprends. Il n'y a qu'une chose qui puisse rendre un rêve impossible, c'est la peur d'échouer. Mbokk yi, tey jii am na ñu bëree bëri ñu nga xamante ni leen rek moo leen yàqal, moo di ñàkk maanaam ngoy ci li ñu téye. Xam nga chaque jour ma andi ay kàddu yu méngoo te bokkul. Nit dina nekk ci dara jékki-jékki kat ne man li ma nekk nii baaxul, xaar ma dem xool leneen. Mu di ci mbirum sëy, mu di ci mbirum liggéey, mu di ci mbirum jàng, mu di ci mbirum gëstu. Yenn saay exemple jigéen bu nga xamante ni day sëy, mu toog fa muy sëy, jëkkëram bu ko waree jox dépense du ko jox dépense, waaye jëkkër jooju jàmmal na ko, du ko dóor, du ko saaga, du ko xas, du ko wax lu ko metti. Mais moom lenn rek moo ko jaaxal, moo di jëkkëram bu teyee mu neex, bu subaa du neex, mu découragé kat ne kii dama koy bàyyi, naa dem ci beneen jëkkër. Exemple laa joxe. Mu tës sayam toog ay fan, beneen góor bëgg ko takk ko, mais góor googu daf koy jox dépense, daf koy jox lépp, mais góor googu daf koy dóor, daf koy saaga, daf koy abandonné. Tey jii nii dalay leer nag ku jigéen kooku bu doon toog mu dellu fa nga xamante ni sax yenn saa yi bu tayee mu neex, bu subaa mu naqari, moo ko gënal fuuf mu toog fa mu dul amee jàmm. Kon donc nit ki mën nga rêver vie bu neex, mais il faut que nag nga commencé ci vie bu naqari pour mu dem. Waaye xam nga ña nga xamante ni ñoo toog deful dara, maanaam defuñ dara, Ñooñu rek ñooy toog di naqarlu, waaye ku def dara muñ, yàgg-yàgg mbir dina ñëw. Ndax yenn saa nga toog mel ni xale boobu nga xam ne day toog ci coggalu benn garab wala foo xam ne dafa kawe lool, mu di tax daanu, tànkam damm, kooku fa mu toog xam ne ni jekku ko woon. Waaye nee na daal man duma ñàkk mukk, soir damay gañe ci li ma nekk wala ma jëlee ci ay leçon. Tout le temps ma wax ko, suñu waajur yi nga xamante ni maanaam ñooy suñu yaay yi, li ñu muñ ci seen maanaam néegu sëy, yaakaar naa tey ji génération bi tey ji lu bëree bëri di duñ ko dékku. Waaw, këru léegi maanaam koo gis mu ngi naan kat ma jamono démb ak tey bokkul. Daa gis benn jigéen bu am 13 ans, 14 ans, ñu jox ko togg mbana ci kër gu mag, mooy togg, mooy yàq, mooy bale, mooy fóot, lépp daf koy defandoo ci benn bis. Du mësa toog naan kat ah man mii nii dama sonn wala dama dee wala dama damm wala dama tàyyi. Day muñ rek ba saayu itam nag bànneex ñëwee. Kon daal nañ ci bàyyi xel képp koo xamante ni nag yaa ngi ci jafe-jafe, xamal ni daal bis dina ñëw bànneex ñëw, fa inna ma'al usri yusran. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon nag mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey seen motivation du jour. Amaana yaa ngi may déglu, toog di sëy sa néegu sëy, amoo ci lu la neex, waaye xamal ni kat bis dina ñëw, o dina neex lool, bis dina ñëw lu waay muñ mu jeex, incha allahu rabbi. Mbokk yi, kon nag mu ngi noonu, am nañ mbégte kontante fu waay nekk rek ci biir réew mi, ziar nañ leen bu baax a baax. Noonu nag la ñuy nuyoo yaay émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, macha allah. Alxaaji Mamour Mbaye moom itam di suñu bàyyi bopp, ñu ngi koy nuyu wér, macha allah. Nuyu tamit Thierno Ibrahima Dia di suñu sëriñ di xalifa Thierno Abou Dia, di ko ziar bu wér moom itam, macha allah. Waaye tamit nag nuyu itam bu baax a baax, macha allah, Alaaji Ibrahima ngay bëgg fàllu, sama xarit, sama soppe, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Alaaji Cheikh Thiam moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér. Xaaj Jaaw Barcelona moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu tamit bu baax a baax Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, maa ngi koy nuyu bu wér moom itam. Waaye tamit nag nuyu bu baax a baax Adja Ndeye Ndiaye Monaco di présidente des Jaam Tukulóor de la diaspora, soxna Maam Jaara moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Ah, maa ngi itam nag nuyu bu baax a baax, macha allah, Xaaj Moussa Fall moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér. Nuyu itam tamit bu baax a baax, macha allah, mbokk yi, xaaji Bay di ñaan, maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam. Ah, nuyu tamit Oustaz Pape Makumba Anne, maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax. Nuyu Serif Alassane Salman Haydara ak képp koo xam te ne rek mbokk yaa ngi bàyyi xel. Xaaji Moussa Dia depuis Kidira moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér. Njabootu Adja Wuri Fofana ñoom ñëpp, macha allah, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Kon nag mbokk yi, xam ngeen ni bis bu nekk rek nii laa ko daan defee, su ma yeewoo nuyu ko mu kontaan loolu. Waaye fa mu nekk nag yàlla na ko yàlla xare aljanna, macha allah. Nuyu nag ay njabootam yëpp, macha allah. Adja Wuri Fofana na ko ñëpp ñaanal, yàlla na ko yàlla xare aljanna, incha allah rabbi. Mbokk yi, jaata Klaari sama jigéen bopp, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Aminata Dieng, Kevin Massé, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Aminata Diop maa ngi koy ziar itam bu baax a baax. Hadj Ndiaga Diop moom itam maa ngi koy ziar. Ibrahima Mbodj maa ngi koy ziar itam bu baax a baax. Ndiasse Meng moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér, macha allah. Ak daal mbokk yi, fu waay nekk rek xam ne ni que ziar nañ leen bu baax a baax, di leen bàyyiloo xel nag le 29 novembre, incha allah, gàmmu Alxaaji Idrissa Gaye, responsable moral fédération Ashabul Kahfi, war a am Parcelles Assainies unité 1 bu Thiès. Di itam nag invité ñëpp, macha allah. Vendredi bi mooy xadaratu juma, samedi bi itam nag war a nekk cérémonie officielle bi, samedi ci guddi nag war a nekk gàmmu gi, incha allah taala. Mbokk yi, yàlla nga ko teewee, incha allah rabbi. Mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba jàmm, incha allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.